Ke saxa jeg na ne yaqene.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 15 octobre ci Arène nationale, ñu ngi ànd ak Momo Production, mu dellu si waat, fas yéene ubbi saison, toftal ca nag ay combat yoo xam ne bi ko amateurs yi déggee dañoo dar seen gémmiñ, muy ca grand combat ba ci premier combat. Ñu ne ko Momo Production, lan nga andi? Mu ne le 15 octobre maa ngi leen andil diggante Mbaye Tine Junior bu écurie Waalo ak Xeeru Ngor numéro 2 bu Olympique de Ngor. Boobu mooy drapeau Mamadou Ba, responsable politique ci Gueule Tapée Fass ak Colobane, nekk doomu Colobane bu bëgg réewam. Ñu ne ko Momo, boo yemoon fii rek lamb ji neex. Mu ne combat spécial maa nga ca toftal diggante Baaba Maal bu Soumbédioune ak Karax bu Rock Énergie. Deuxième spécial ba diggante Kewel 2 bu Bawal ak Yaaxam Bawal bu Caaroy mbooloo. Ñu foog ne fa lay yem, mu indil ñu ay combat préliminaire yoo xam ne boo ci defoon spécial, amateur yi duñ la ne déedéet, muy Kayma bu Bawal ak Ne Junior bu ñàkku rab, Youssou Dieng 2 bu Colobane ak Caatu Linguère bu ñàkku rab, Mbës bu Malika ak Boy Ndiaye bu Pikine, Confiance bu Tiwaawoon Pël ak Boy Sindiane bu Tefes gi, Birikal bu Ngor ak Momar 2 bu Kër Massar, Buuba bu Yëmbal Marin ak Imaamu Jiin bu Bosco Sow, Aydara bu Yoof ak Bari 2 bu Jari Birama Coor. Ñu ne mbokki amateur yi, bés baa ngoog, mbokki amateur yi, xew-xew baa ngoog. Ca ouverture saison bala woo amateur yépp, moom Momo Production, muy le 15 octobre ci Arène nationale, ànd ci nag ak ay fidèle sponsor am, lu ci mel ni waa Touba Belel, ñu xam leen ci import export, yu ci mel ni Xelcom Basse ak Xelcom automobile. Kon mbokk yi, bés baa ngoog, le 15 octobre ci Arène nationale, Xeeru Ngor 2 ak Mbaye Tine Junior. Ana kan moo ciy xaar sa morom jàll?
Kogonen champion ba sis yegumey koli jomi ñaan anale.
Yaamu Dakar, Yaamu Dakar ak adversaire am. Wër nañ Yaamu Dakar ndomba, dina si génn wala? Yaamu génn na si, Yaamu génn na si, Yaamu daan na ko. Oh,